Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi teewlu inforewmi.com. Nuyu nañ leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teewlu gi ñuy teewlu. Tey nag dama seet si jëmm joo xam ne miin ngeen ko bu baax, di Serigne Bara Niane. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ngeen gi ziyaara, di leen nuyu nuyu bu sel, di nuyu bi lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah. Sëñ Bara, tey bëgg naa daal ñu waxtaan ci lu jëm ci wàllum kaaraange, ndax li tax ma wax ko sax, jamono ji fi mu toll nii daal, yàqalante bi, soxot bi bari na lool ci nit ñi. Doy na waar daal. Nit ñi fi ne nii, ni ñuy yàqalante ëpp na, yëmatuñ rek ci wax ju bari, mais léegi dañuy dem ba ci di jëm ci sëriñ sax di yàqal nit, di dem ci sëriñ di liggéey nit, di dem ci sëriñ mu jóge ci place, di dem ci sëriñ pour ñu dàq ko moom ñu jël ko. Mu doon yu doy waar doy waar yoo xam si fi ne bari na lool ci société bi. Ma bëggoon cee waxtaan ak yow tey.
Waaw, alhamdulilah, li nga wax lu am am la, ndax bari na ci jamono ji lool, parce que waaye dañu xam ne Yàlla dafa bind wax ci Alxuraan ne ñëpp mu ñu bokk yem, wala yazaalu naasu muxtalifuuna. Bu ñëpp yemoon am ñu gédd seen cër, ñi dañuy njool, ñi gàtt, ñi ñuul, ñi xees, ñi am yaram, ñuy tuuti. Ba pare am ñoo xam ne Yàlla ba yemulu wërsëg yi, parce que Yàlla moo wax ne wallaahu yarsaqu man yashaa'u bi xayri hisaabin. Maa Yàlla maay xool li ko soob mu def ko doomu aadama. Boo xoolee nit ki, li tax mu xool nit ba di ko def lu bon nag, lépp li ko waral lépp rek, boo xoolee li ko ëmb lépp am koom-koom lay doon. Ndax loolu histoire day dugg ci Seydina Yusuf alayhi salaam. Am ñu bokkaloon baay ci Yusuf daa juddu, Yàlla may nu ko may ba ñoom jël ko di ko taabal ci teen baak yooyu. Yàlla defal ko bayra, defal ko wërsëg ba soxna boobu di ko sàkk. Loolu lépp te ay mbokkam jël ko taabal ko ci teen ba, taqal seen yére dara till ñëw woon baayam ne ko till ba lekk na ko. Nga xam ne loolu baayam gis ko di jooy, te teewul Yàlla wàllu ko ci teen ba ba mu génn naa ci teen ba. Nga gis Yunus alayhi salaam ba ko jën ba gëqee, mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga xeetali ma ci xat-xat yi ma nekk, mooy laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimin. Waaye nag yooyu yëpp nag, bu fekkente ne am na ci nit mooy ay xeetu xeex ak jafe yëf yëpp, am na lu Yàlla wax loo xam ne dafa dagan, muy ñaanlu, muy ad'uuni astajib lakum. Yéen sama wax na addu'a silaahul mu'min. Yaa ngi dégg, moo tax loo am solo mooy di ñaanlu, di wut kaaraange, di jug sa bopp. Loo am solo ci àdduna, waxuñu ne nga jug di fayantoo, parce que kenn du fayantoo, parce que bu doon fayantoo rek, Yàlla ci moom subhaanahu wa taala képp ku mu yey rek dala képp ku mu jëflantee rek dala yey, parce que Yàlla moo ne inna rahmatullahi xariibun minal muhsinin, man suñu borom sama yërmande jege na. Waaye képp ku def lu bon nag ren ba déwén moom def lu bon moom mun ko def moom du réussir ci àdduna. Moo xam nga dem ci sëriñ di liggéey nit, moo xam nga yàq na ci dara, waaye nit doomu aadama ñu toll wala xadi xam naa bani aadama boo xam naa fil bari wal bari nga yàqu ci àdduna ba pare di dund, loolu mënta nekk moom. Doomu aadama dafa foor, mënoo di doomu aadama di dund nga yàqu ci àdduna, nga xam ne dee moo koy gënal dundam, ba pare yow ngay dund, loolu mënta nekk ci àdduna. Kon def lu bon amul njariñ.
Léegi solution bi mooy, ndax nit ñi moom am na ci nit ñoo xam ne si kenn mënu leen a tee moom di soxate nit ak di xeex nit ak di liggéey nit ak di pexeel nit pour mu jóge fa mu nekk. Léegi liy solution bi moom, ndax ay kaaraange yu dëgër a dëgër yoo xam ne si kenn ku ci ne war ngaa jug ci sa bopp ba kenn du mën ci yow dara.
Waaw, loolu am na kaaraange yoo xam ne moom ku la liggéey moom maara du ko fekkee. Am na ci, moo tax gisee ñu naan am na ñoo xam ne kenn doon laal, loolu moo tax. Am na ñoo xam ne fi nii boo doon wax soo boo loo gën di wax ci ñoom di gën di arrière, am na ñoo xam ne loo leen gën di liggéey di gën di arrière, am na ñoo xam seen tur loo ko gën di jàllale ci nit di gën di arrière, parce que dafa am lu ñu laal loo xam ne kenn du leen laal. Am na ay kaaraange yoo xam ne boo ko jëfandikoo, am na yoo xam ne dañ koy takk ay domb la, am na yoo xam ne ay sunguf la, am na yoo xam ne dañ koy boole ak Alxuraan bind saaru Yaasin, am na yoo xam ne dañ koy boole karaafil. Karaafil nga xam ne mag ñi dañ ko daan jàng chaque at, àll bi njëkk ci at mi lañ ko daan jàng, mooy allahumma inna nas'aluka bi hurmati karaafil adama adama asma ba mu jeex. Mag ñi dañ ko daan jàng at mu njëkk ci at mi, ci àll bu ko daan jàng def ko ndomba. Loolu am na ci ay secret ñu ci liggéey yoo xam ne comme bii gis nga ni mel. Sagar bi nag yor tudd sagaru lan la, waaw, parce que day xaw compliqué ci nit ñi xam ne ñu koy dégg ak ñu suturaal ko. Gis nga téere bi ni mel, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, gis nga ni mel. Waaw, gis nga ni mel nii, day nekk benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar li ngay gaaw. Boo ko takkee moom kaaraange moom yoru nga takk dara ci àdduna.
Léegi lii téereem yi ñu bokk ñu ko bootal, mel ne xaalis moo ne ci biir, mel ne ay ñaar dërëm xaw ma.
Lu mel ne dërëm la te du dërëm. Xam-xam bu ñuul la boo xam ne boo ko takkee moom kaaraange moom moo ci gën a gaaw. Waaw, kaaraange bu yéeme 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 mi ngi nii, kaaraange bu yéeme nooma gi gis nga ko. Waaw, kaaraange bu yéeme dañ ko def nii pour defar ko ñi nga xam ne am na ñoo xam ne pour sangu bi day du fa nekk duñ mën a sangu. Ba ci réew mi sax am na ñoo xam ne fi nekk duñu sangu parce que sobe seeg ñu mel noonu. Waaye bii nag moom ku ne mën nga ko takk, moo xam da ngay sobeek, moo xam sataanga ak moo xam seytaane nga, moo xam loo mën def ci àdduna mën nga ko takk. Ku sell mën na koo takk, ku jub mën na koo takk, ku dëng mën na koo takk.
Ku la liggéey nag?
Ah, Waaw, bu fekkee dañ ñoo liggéey nga takk ko, Da ngay gis sa yaram ci boppam, da ngay gis ne day diis di diis, waaye da nga jël tiir ak xorom, am na lu lay wax nga ko boole ko di ko sangoo.
Bu fekkee ku dégg nga.
Pour nit li ñu liggéey la, xam nga mënoo ko xam. Nit da ngay sant ci xel rek ne est-ce que dañu maa liggéey, waaye nit bu liggéey, bu ñu ko liggéeyee mënoo xam dañu ko liggéey, fekk mu seetlu ci sëriñ, sëriñ bu xam tabiha seetal ko ne ah am na lu ñu def. Waaye xam nit ku liggéey rek mënut a xam dañu ko liggéey. Déedéet, nit bu la liggéeyee mënoo xam dañu laa liggéey, waaye di nga santi sa yaram ne ah yow mi kat am na sa yaram loo xam ne dugg na ca bokku ci. Parce que nit ku ne moo xam boppam, waaye nit lee am na lu dugg ci yow loo xam ne yow mi dugg ci li mu dugg ci yow rek mooy da nga xam ne yow mi am na lu dugg ci yow loo xam ne bokku ci. Léegi bu loolu amee nag, loolu da ngay seetlu, xam nga rab mën na laa jàpp nga jàpp ne laa liggéey, mën ngaa jékki-jékki cat jàpp la nga jàpp ne laa liggéey, mën ngaa jékki-jékki ñu sànn la benn saaru comme anglais daal wicc goon. Wicc goon day nekk saaru góomu tànk, góom bu ndaw. Léegi góom bu ndaw boobu mën nga ko gis seen di su nga yàgg nañ la liggéey, fekk na góom bu ndaw boobu moo tax seen bis wicc goon la, góom boobu day màgg di màgg wala sa tànk di neeweeg yu mel noonu. Am na jigéen ñoo xam dañu dikkalu seen ndigg li di metti, ñu jàpp ne ay kii la, fekk na ay wicc goon lañ leen sànni, ñoo xam dañuy am métti tànk wala métti ndigg, loolu kese moo leen dal. Yëpp ay secret yoo xam ne faaw nit ki xam ko, nga mën ko faram-fàccee bu baax a baax.
Léegi ndomb gi moom da nga koy gaw lépp wala nu muy demee?
Waaw, ndomb gi lépp la ñuy gaw moom, ndomb gi lépp la ñuy gaw, lépp ngay gaw boo koy takk. Am na ci boo xam ne nag kenn du gaw lépp, waaye bii moom affaire du kaaraange la ci wàllum takk der, wàllum police ak liggéey cat làmmiñ lépp. Lii boo ko takkee benn bi ngay gaw nii, boo demee ba gis loo xamut nga gaw yëpp. Fii moom du mositi jëw, gis nga ko ñaari kilo am. Fii moo nekk ci ginnaaw, fii moo nekk ci kanam, bii moom waaw, bii moom du mositi jëw ko, bii du mositi jëw ko, ni mu nekk nii rek noonu lay nekk. Waaw, xam nga yaakaar naa nag kuy def lu baax moom sa bopp nga ko njëkkee. Ok, alhamdulilah.
Su may dem danga ma ci jox ma yóbbaale. Beneen point bi muy ci wàllum cat, xaw a jegeeg lool ak liggéey, ndax nit ñi fi ne daanaka dana yor seen làmmiñ rek di wax. Tey loo def ñu wax ratatata tell tell wax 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 ba ndeysaan la nga kii yoon sax mën na laa bañ a jig. Bu doon kër gu rafet la wala oto bu rafet wala ngay dugg ci dara sax, des fois da ju ci bari da naan la say mbir dem na ba sax sëriñ si léegi daanaka seenug seet foofu lañ koy jaarale, parce que dañoo xam ne nit ñi kenn mu leen a tee wax, te lu ñu xam rek bu siiwee mën naa yàqu. Léeg-léeg da ngay dem ci sëriñ di seetlu mu naan say mbir bu muy siiw, ndax bu siiwee day yàqu, parce que danoo xam nit ñi si wax ji ni wax ak dayob wax ni muy yàqalee nit. Mu mel na ndax yor nga fi lu jëm ci wàllum cat ak xeet yooyu, lu loo xam si dana mën a protéger wax.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga cat moom loo am am la, parce que Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri xayni yàllaahu wa sarri sehrin wa sarri xalqi insu moom majjine wa sarri suma yàllaahu. Yàlla Sëñ Tuubaa dafa ñaan ne yàlla maa ngi lay ñaan nga mën sama ci làmmiñ ak bët bon ak jinne ju bon. Kon cat lu am am la. Ba ci benn xissa am na Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bis mu ne suñu borom damaa bëgg nga musal ma ci làmmiñ. Suñu borom ne ko man mi musal ci làmmiñ nit du ma la musal ci loo xam ne musal naa ci sama bopp. Kon nga xam ne dafa mel ne kon suñu borom musul, suñu borom ci boppam sax musu day musul ci nit ñi ci seen làmmiñ, moom mucc ci nit ñi. Ne ko du man mi mayee du ma la may ma loo xam ne mayu ma ko sama bopp ci làmmiñ. Nga xam ne làmmiñ loo xam ne dafa nekk lu yàgg, loo xam ne lu bon a bon bon mooy cat, mooy làmmiñ. Te am na ci ñoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Xam nga am na ñoo xam ne seen làmmiñ day am lu ñuul, lu ñu tudd day yàqu. Mën ngaa tabax kër ba pare war ko sanc, doo ko sanc, wala nga tabax kër fondement ba fondement ba taxaw nga war ko àggale, dootoo amati dara, dañ la këpp sa wërsëg. Am na ñoo xam nag ab liggéey la, da leen di yàq lu mel noonu en général. Cat mën naa li muy jàppee nii mooy mën ngaa oto bu rafet léegi semaine oto bu këpp, wala nga takk soxna léegi ñu ne ñëpp wax ci soxna sëy ba am problème, wala nga dem ba waaye takk mu am problème, wala soxna si dem ba bay toll diggante ëmb yàqu. Parce que lépp lu nit di wax rek cat day def loolu. Ndax cat dina topp nii ba ci bàmmeel, cat dina topp nii ba ci bàmmeel. Nit dina bàyyam dina am cat topp ko ba rangalaat ba ci sët yi. Nga gis famille boo xam ne dañuy mën ne ñoom daal ay problème rek, ñu naan ah ñoom dafa famille diw bi dañ moom seen problème yi ñoom de ku pare jël jox ko ca des. Cat day def loolu ci nit. Dafa nekk loo xam ne lu garaaw a garaaw mooy cat. Waaw.
Léegi bu fekkee nit ki liggéey nga xam ne moom jekku nañ ko ba man ko moom, moo xam tëdd na wala ñu sànni ko dara ci tànkam, wala ta wér-gu-yaram bu duggee ci place bi mu liggéey boppam di metti, wala ñu def ko benn metitu bopp wala metitu biir, nga xam ne kooku daal mën nañ ko mystiquement moom, loolu ndax dindi ko yomb?
Waaw, am na liggéey yoo xam ne moom dindi ko yombul, ndax am na liggéey yoo xam yu doy waar yoo xam ne moom dindi ko yombul. Waaw, liggéey xam-xam dëgg mooy laaj loolu, ndax am na liggéey yoo xam ne xalwatur képp moo ko mën a dindi. Xalwatu moom mbiru baatin la. Waaw, xalwatu képp du ay sangu, du takk, du yooyu. Ndax loolu tamit naa def attention, dina am lu ma ci lancé benn message di la ko wax, parce que dafa bari ñoo xam dañ naan daa am lu leen dal, ñu ne man kay damaa jàpp ne sëriñ si xamuñu dara. Xam day am déedéet, am ñu xam. Waaye suñu borom bu fekkente da nga am alal di dem ci sëriñ ne ko ñaanal ma am alal, est-ce que bu la ñaanee di nga gis alal ju la ñaanal? Da ngay bàyyi ba yoroo dara soo ko ñaanlu ci sëriñ bi, bu la sëriñ bi ñaanee nga xam ne lii sëriñ bi bee ko def.
Maanaam sëriñ daal da ngay bàyyi ba ne ci problème.
Boo lee nga ñaanlu, loo ci boo ci génnee nga xam ne sëñ bi la.
Xam nga boo nekk ci problème doo ñaan lu jub sëriñ. Bala ngaa ñaan lu ci sëriñ nga nekk ci problème. Nit ñi nag dañoo war a bàyyi loolu. Dañuy yor ab feebar, woo kenn, dingal ma kenn, contre ma kenn, woo kenn koo xam ne mënu ko wala li muy def mën na xam ne ko sax, waaye aw yoon wi du ko xam dëgg-dëgg, mu ñaanal ko, ñu ne sëriñ si yëpp a yem. Déedéet, ñëpp yemuñu. Am na ci ñoo xam ne xam nañu ñuy def bu baax, te am na ci secret yoo xam ne lépp ba na sànnee loo xam ne xam-xam bu ñuul wala xam-xam bu bon, léegi ñu sànni ko yow, xam-xam bi koy dindi kee yoru ko, yor na xam-xam boo xam ne xam-xam nooraan yu la yor, yoru xam-xam sulmaan yu. Léegi ndax dina ko mën a dindi? Du ko mën a dindi. Foofu la problème nekk. Mën na la ko bañ a wax moom. Xam-xam dafa am ay façon, dafa am ay nuroon yu ak sulmaan yu ak batatu. Dafa am ñett xam-xam yëpp dafa am. Batatu mooy bu ma ko doon tekk ci brésilien yi ni ñuy def ay wuddu, ci exemple ci wuddu. Boo nee bene ñu koy tuddee quoi wuddu ba tey bene wida. Yaa ngi dégg? Sulmaan yu mooy ñuy Sénégalais yi tuddee noonu xam-xamu ñuul. Annooraan yu mooy ñi Sénégalais yi tuddee xam-xam alxuraan. Te ñett yi xam-xam yépp nit ñi dañ ko wax, waaye li tax ñu wax ko xamuñu dëgg-dëgg li tax ñu wax ko. Et puis xamuñu dëgg-dëgg lan mooy loolu. Xam-xam mu ñuul nit ñi xamuñu lan mooy lan. Batatu Sénégal ni ma ko déggee nit ñi da ko wax xamuñu mooy lan. Nooraani yu tamit ni ma ko déggee ñëw nit ñi xamuñu lan mooy nooraan yu. Ñett xam-xam yooyu yëpp moo ko développé woon du xaj ci émission bi, parce que da ngay gis sëriñ bi toog ne la nooraan yu mooy alxuraan. Lépp luy nit di def mu nekk lu leer rek, loolu nooraan yu la, parce que nooraan yu mooy tekk lu leer. Bant sax boo ko yëkkatee, bant bu nekk bu set, bant bu sell, nga ñaan sa aajo am loo nag jox ne ko day ko soccoo, loolu lu sell la, nooraan yu la, te du alxuraan pourtant. Parce que bant bi dañ koy ñaan bu sell, mu jógee fu sell, nga ñaan sa aajo jox ne loolu day ko soccoo, boo ko dee soccoo da nga am bayra ba loo wax ni mun a waaw, loolu nooraan yu, lépp lu sell la nooraan yu la. Xam loolu am ñoo xam xamuñu ko, dañ jàpp ne alxuraan mooy nooraan yu. Ba tey xam-xamu ñuul bi naa def naa ci wax. Sunguf mën nga ko defar pare jox ko nit mu nekk nooraan yu, parce que sunguf garab la, garab gi day wax, garab goo gis day sabal yàlla. Sunguf si nga jàng ci alxuraan, jot ko ci ayab alxuraan, jox ko ni mu sangoo ko, du ko sangoo ci toilette, fu sell la koy sangoo, loolu nooraan yu la. Te am na ñoo xam ne boo leen joxoon sunguf naan lii du xam-xam bu ñuul la, te sunguf du xam-xam bu ñuul. Am na sunguf yi nekk xam-xam bu ñuul, wedduwuma ko. Am na sunguf yoo xam ne boo ko sangoo léegi ku la liggéey lay dee, loolu xam-xamu ñuul la, am ñoo koy booleel. Am na sunguf yoo xam ne fii ne doo ko booleeg loo xam ne lu doy waar la, loolu nooraan yu la.
Léegi bëgg naa jël benn point, maanaam ci xam-xam bu ñuul boobu. Yàgg nañ koo wax fii ci Sénégal, muy mbirum sacrifice yeeg li may alal ak des fois dañ ci daan tudd ay xam nga tayle sa bakkanub doom wala nga tayle cër pour nga am alal ju gaaw ju bari. Am na ñoo xam ne si dañ lay proposé naan la xaw ma julli ci derub xajak ak xam nga jëfandikoo xaj, xeet yu mel noonu yu doy waar yoo xam ne si daal yàgg nañ koo dégg, waaye ay profil leer dëgg dëgg dëgg, ndax loolu lu wér la?
Waaw, loolu lu am am la, lu wér a wér la, parce que man su ma nee lu wér la rek, yaakaar naa yow moom xam nga li may wax bu baax, parce que tukki naa réew yu bari du Sénégal, waaw, ci Afrique. Xam-xam bu ne gis naa ko tamit, xam-xam bu ma gisut ci àdduna bi man yaakaar naa amul. Nit lu mu mën def ci àdduna bi rek damay xam ne xam-xam la, te bari na lu ma jàng te bari na lu ma xam. Waxuma ni maa gën a xam ñëpp, parce que fa xool ku si maalim, xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko féete kaw. Waaye am na ñoo xam ne affaire xaalis lañuy dindi ci mel noonu, ñoo xam ne dañuy def ci ay affaire kalbu xaj, ñu ko tuddee ci xaj, kalbu arab di ko wax kalbu, di ko def yu doy waar, wala ñuy sacrifice yoo xam ne yu doy waar yëpp yu am la, nit ñi dañ koy def. Waaye am na ci yoo xam ne alal jërul def yenn yi. Am na yeneen façon mbir yoo xam ne boo ko defee foo tollu yow sa mbir da ngay am alal, te xaalis dala yomb lool, te doo def loolu, du la jaral bàkkaar.
Mais est-ce que alal yooyu alal ju baax lay doon, comme alal bi nga def sacrifice, jëfandikoo yëfi xaj ak wala nga tay la cër ak yooyu?
Xam nga loolu mbiru jinne la. Mbiru jinne la. Dafa am jinne yoo xam ne jinne yu baax lañ, am jinne yoo xam ne jinne yu bon lañ. Man ni ma mën a toogee am rawaxaan boo xam ne lépp loo bëgg ci àdduna ma koy wax dama koy fajal. Noo mën a toog ci àdduna am loo xam ne loo bëgg ci àdduna may waaye ba jant bi génn, ba jant bi leer nañ, ma jàkkaarloo jant bi nii, jàkkaarloo moom, tar li may tari, wax li may wax, tifli sama kanam, tifli sama jël, lu ma ci wax day am balaa juróom-ñaari fan. Man tëdd daa ko duñu war ma loolu, am naa lu ma xam. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp ay mbir la. Burkina Faso li ma la wax nii, secret boobu Burkina Faso la wax jële. Burkina Faso boo nee Ouagadougou, Alizé hôtel fa laa daloon. Waaw, ci Ouagadougou bi en face aéroport bi. Secret boobu tëdd naa ci hôtel bi, tëdd guddi, ñu wan, ñu yee ma, wan ma secret boobu. Xam ki ma avant bi ma yee waa Burkina Faso la. Yaa ngi dégg, moo tax ma ne la xam-xam yooyu ay jinne koy def. Jinne am na ñoo xam dañ naan la del tëdd ak jigéen gu weex wala del tëdd ak juróom-ñaari yoon jigéen ci bis bi. Am ñu koy def pour am xaalis. Wala ñu ne la yow bu dee koo xam ne nga yitu mbooloo, Ñu naan jëlal nangam, jëlal nangam, yooyu yëpp xam-xam yu bon la daal yoo xam ne jërut tudd ci télé, ci kii bi.
Xaalis boobu balaa nit kee dee du dem.
Waaw, xam nga mosoo gis nit teg ci bëtam ne kii loola def, da nga koy dégg rek. Parce que inna akramakum indallahi atqaakum, Yàlla ne ki gën ci yéen moo gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag bokk na ci wax loo leer. Waaye mosoo dégg ñu ne ni kii loola def, dañuy wax rek. Comme franc-maçon mooy am, da ngay dégg ñu naan la diw de franc-maçon am na franc-maçon si sa waay, est-ce que du gaa yi bokk ci franc-maçon yi? Waaye franc-maçon mosoo dégg ñu ne kii franc-maçon la wala moom taw wax, da ngay dégg rek.
Macha Allah. Sëñ Bara, xam naa waxtu bi dab nañu. Fi may tëjee rek mooy suñu mbokk yi nekk bitim réew, yitte woo ay këyit ak wàllum xëy ak xeet yu mel noonu.
Waaw, kayit am nañu secret boo xam ne moom am nañu ci benn secret boo xam ne Yàlla may ñu ci ndam, ñi ngi ci defal yëpp ñoom moom dañ koy waxaat rek, parce que wax waxaat moom da nga naan du bari wax, da ngay leeral, parce que ñu xamut moo tax ñuy wax, parce que adduna bi dafa yaatu, parce que Yàlla moo tax Alxuraan yéen ñi xamut di leen laaj, waaye nag ki xamut bu laajee yow mi xam da nga koy laabiri xam-xam bi nga yor wax ko, parce que Alxuraan moo ne wa ammaa bi ni'mati rabbika fa hadis. Yéen borom xam-xam yi li ma leen jox tasaare leen ko ngir ñu xamul, parce que Alxuraan ñëwaat wax ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna, yéen ñu xamul dem leen laaj. Kon xam kon laaj boo xamul laaj, kon loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan, lu baax la. Loolu moom Yàlla may ñu ci xam-xam boo xam ne ñu bari xam nañ ko moom ci ñun. Am na ñoo xam ne jaar na ci ñun ñu bari bari loo xam ne macha Allah Yàlla may na ci ndam bu baax a baax ci lu mel noonu. Bu fekkente ne waaw ci wàllum kayit, bu fekkente ne ci kuy wut liggéey sàkket, bantu sàkket am lan lu ñu bënn ba mu nekk ci bën bën bi, ñu def ci benn téere aw ko jox la nga takk ko. Loolu boo ko takkee moom incha Allah rabbi moom da nga am liggéey bu gaaw a gaaw a gaaw. Bantu sàkket rek lañ ko liggéey, bantu sàkket. Waaw, am nañ secret boo xam ne macha Allah. Waaw, dañ ko liggéey pare dugal téere bi ci biir aw ko jox ko mu takk ko, ñu yónnee ko ko CP wala ñu yónnee ko ko mbokkam ñu jël si ko, wala ñu yónnee ko CP suñu CP yi. Waaw, foo ma nekk ci àdduna bi kay moom dala fa fekk fii ba dañ fay bant bi ma la wax nii dañ koy yónnee fii ba Japon. Waaw, fii ba Amérique, États-Unis, Canada, fépp dañ ko fay yónnee. Am nañ CP yoo xam ne moom fépp lañuy dem, fépp lañuy dem.
Macha Allah. Sëñ Bara, waxtu yi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ak loo ci bëggoon a dolli.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, di gën a sant Yàlla bu baax, di gën a xam ne Yàlla moom la ñuy ñaan te Yàlla tamit mooy maye. Lu fi waay mën a am ak lu fi waay mën a toll, Yàlla mooy maye, te Yàlla mooy ki nga xam ne mooy xool lu ko somb rek doomu aadama. Am loo xam ne tensis la, tensis moom mooy loo xam ne kenn mën ci dara, parce que Yàlla mën a wallaahu yaxtas bi rahmatihi man yashaa wallaahu zul fadl, Yàlla mooy xool li ko soob mu def ko ci doomu aadama. Kon nag ñu ngi ñaan daal képp koo xam ne dama yàgg a wax rek, képp koo xam ne aajam naru faju daal, Yàlla boo ma woo moom. Waaw, Yàlla moo fi ñëw boo ma woo. Képp koo xam ne aajam naru faju nag ma woo un mois, 2 mois bul ma jot, parce que am na ñoo xam ne dañu ma woo ba sonn duñu ma jot, naan sëñ bi de doo ma damaa bëgg nga dimbali ma. Ñeen ñi seen i mbokk lañ fi yebal sax duñ ma gis, ñeen ñi dañuy woote léegi jot ma, lépp rek damay xam ne si ndimbalu Yàlla la. Waaw, ndimbalu Yàlla, yow xam nga lu may wax bu baax a baax. Waaw, alhamdulilah.